Yi nga xamante ne moom moo fa nekk, suñu seetloo fan yi, problème yi nga xam ne am na au Sénégal, muy homosexualité yi nga xam ne ñu wax, gis nañu ñi nga xam ne nekk nañ ci prison bi sax, dañu dem ba ne ñi nga xam ne jàpp nañ ne dañoo def, bu ñu leen indi, parce que am na leneen lu ñu ragal. Loolu day wone rek ne nekkin bi nga xam ne nit ñi dañu def ay faute, parce que prison, ku def faute mën na fa dugg, ku deful faute mën na fa dugg. Donc mu nekk loo xam ne da ngay dem. Am na ku ma dégg muy expliquer ni nga xam ne noonu la ñuy def: à partir de 17 heures la ñuy dugg ci biir chambre yi, à partir de 23 heures ñu ñëw defal leen pour ay paquetage, ñu dendal leen. Mu nekk loo xam ne mën na indi lu bari ci biir prison bi. Déjà islam dafa jàngale sa doom bu amee 7 ans amoo droit boole te leen ñu ànd, te loolu li koy indi ay prévention la, muy li nga xam ne moo am ay góor jigéen, muy ay giwin yi nga xamante ne noonu. Loolu li koy indi toujours ci à bas âge lay commencer. Donc dafa am loo xam ne ñun, yéen en tant que état, ñun en tant que le gouvernement du Sénégal, dafa nekk loo xam ne dañ ci war a taxaw. Mu nekk loo xam ne aussi waruñu ko bàyyi. Nañ def de telle sorte que man li may wax mooy prison bu nekk, prisonnier bu nekk na am lalam. C'est des choses yoo xam ne on peut le faire, parce que ñun ñoo wax ne dañu bëgg a am changement. Lii sama frère Guy Marius Sagna wax aussi mooy que loolu, je crois que jeex na, muy que ngay dugg prison, ñu naan la dindil sa muuraay wala summeekul, ñu lay futti. Am na loo xam ne du yoon, du dëgg, du yoon en tant que des humains, parce que defe naa ne nag suñu mbokk nasaraan yi waruñu ñoo gën a bëgg lu baax, waruñu gën a fonk doomu aadama, ndax Yàlla nag dafa fonk doomu aadama. Kon ñu ngi ñaan Yàlla li nga xamante ne entamé nga ko, Yàlla jàppale la si ba nga am ci ndam. Waaye man damay wax les vieux de l'Assemblée nationale, dafa am loo xam ne war nañ ko dépasser, parce que nag Sénégal ñun ñoo ko bokk, te ku ci nekk da nga koy xool ci bu doon yow la nu muy mel. Gis nga ni ñu nekkee woon opposition di dénoncer ni ngeen doon reyee suñuy doom ci biir université yi, non seulement des militants de PASTEF, noonu la ñuy taxawee di dénoncer tey doo mort bi nga xam ne am na ci Abdoulaye Ba, parce que nag ku ci nekk da nga koy xool ci sa bopp. Plus jamais ça aux membres du gouvernement. Dañ leen ko ñaan parce que dafa metti. Comme ni ñu koy wax, ministre de l'Intérieur dina ñëw, liñ ci xalaat dinañ ko ci wax, mais dafa nekk loo xam ne ñun kenn ku nekk ci ñun na si bay tànkam. Te nag am na loo xam ne boo ko jëlee di ko politiser wala ngeen koy jël di ko def, dafa am loo xam ne seen bopp lay këppwaat. Am na loo xamante ne defe naa ne ñun waruñu, amuñu leçon de morale bu ñuy jël ci yéen. Ñu ngi ñaan Yàlla yaa zal jalaali wal ikram, parce que noonu lañ ko waxee woon avant dee bi di am. Ku ñu mën a woo, woo nañ la sa ay kilifa ne leen nañ fexe ba dee du am ci suñu gouvernement bi. Kon bu ñu nee amuñu lu ñu metti, waxuñu dëgg, parce que quoi qu'on puisse dire, c'est de l'argent. Xaalis warul tax suñu doom di tëddati di dee. Loolu dañu bëgg mu sese. Dañ ci ànd ak yéen parce que gis-gis ak gëm-gëm boobu, loolu la ñu gëm, parce que bu doon sama dee sama doom du ma neex. Ni mu mettee ay waajuram, noonu la mettee ci ñun. Kon nañ ko jël, ñu ñaanal ko, te ñu ñaan Yàlla gouvernement bi bu leen ko yéenewaat mu am dee, ndax suñuy doom lañu te xamuñu si kan lay dal. Mënoon na dal kenn ku nekk ci ñun. Pourquoi tey ñun bi loolu amee, effectivement am na ku ne dañuy jox ordre le gouvernement. Peut-être que yéen loolu ngeen gëm. Ñun xam nañ qui est notre leader, parce que nag njabootam kenn du ko laal te kenn du laal sénégalais. Mais kon ça veut dire que da ngeen confirmer ne yéen biñ doon rey suñu 80 et quelques doom, yéen a joxe woon ordre yi, et ça c'est très grave. Donc am na loo xam ne soo koy wax nga foog ne da nga koy wax pour gaañ nit, boobu yow yaa ngi dugal sa bopp. Nañu arrêté di jël ay doomu aadama di ko politiser, parce que lii kenn bëgg ko ci Sénégal. Tey jii attaqué wu leen le président de la République, moom ma koy interpellé. Dañu ne nañ def justice, parce que loolu moo tax aussi lii di continuer di am. Seen arme yooyu ñu doon wax biir palais, nañ toog xool topp armée yi, parce que am na loo xam ne aussi xëy na wax nañ ko, ñi ngi def enquête, mais y a des choses yoo xam ne bu ñu ko génnee, yéen doo leen ci génn. Kon s'il vous plaît, nañu defar xol yi, ñu yéenante jàmm. Mën nañ def politique, mais du teg ko ci yar, teg ko ci le respect mutuel, yéenante jàmm, ndax nag lu dul jàmm, jàmm ko gën. Sénégal ñun ñoo ko moom. Suñ ko yàqee, suñu bopp lañ ko yàqal, suñ ko defaree, suñu bopp lañ ko defaral. Donc ñu ngi ñaan Yàlla lii Yàlla na fi yam, te ngeen ñaanal ñu lii bu mu amati suñu gouvernement, parce que bu fekkee da ngeen koy ñaan aussi, bu kon bëggu leen Sénégal. Donc nañ arrêté ay mag yoo xam ne chaque jour ñu ngi wax ci loo xam ne ay haine ngay wax envers le premier ministre.
Merci, Honorable.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ismaïla Diallo, vous avez la parole. El Hadj Ousmane Fall se prépare.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le président, merci beaucoup. Madame la ministre, ñu ngi lay nuyu, Madame le secrétaire d'État, di nuyu say collaborateurs yëpp, di nuyu sama collègues yi. Dañ leen di féliciter bu baax a baax a baax, parce que gis nga suñ toogee di def comparaison, gis naa gars yi joxe fi leçon de morale yi bare bare bari, mais ñii dañ leen a ëpp yërmande, te loolu mun naa ko waat, billahi wallahi taalaahi. On était là à la 14e législature, ils étaient insensibles. 86 morts moo amoon fii, musuñu taxaw fii métit lu ko wala jaale. Kon bu leen jéem sax comparé wu seen bopp ak ñii, ñoo leen ëpp humanisme, ñoo leen ëpp élégance. Et je vais vous le dire, man je suis Haalpulaar. Kii nekk suñu ginnaaw, Amadou Timbo, du Haalpulaar. Fañ ko fekk du fii lañ ko fekk ci Assemblée nationale. Bu fekkoon ne ñun bugguñu liggéey, bugguñu Sénégal, kon du ñu liggéey ak moom. Tey c'est le plus proche collaborateur tey jii du président de l'Assemblée nationale, te mbokku Macky Sall la. Bu leen kenn dugal ci di leen jéem a moraliser, bu leen ko nangu. Ñun xam nañ fu ñu jëm, xam nañ lu ñu bëgg. Loi bi, projet de loi bi, madame le ministre, yàgg na ci circuit bi, xam li xew ci prison yi, am yërmande bi nga am ci prison yi. Ñu naan ñu ngi naan la na nga nekk yaay, na nga nekk baay, mais nekkoo tax ñuy voté projet de loi bi nga indi ko fii au niveau de l'Assemblée nationale, parce que xam nga li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nekk ci prison yi. Te suñu président de la République dafa am lu mu waxoon lu leer ba muy doog nga dafa ne woon l'ordre politique ne supplantera jamais l'ordre légal. Te loolu ci lañ nekk boobu ba tey. Droit yi ñuy wote pour sénégalais yi, boobu ba tey ci loolu lañ nekk. Situation bi am, le premier ministre Ousmane Sonko balaa moo dem, dem na école de police sensibiliser, wax ak les forces de l'ordre, wax ak le ministre de l'Intérieur. Tey jii bu ngeen déggee seen élément de langage, parce que am na ku fi dem boo wax ne yéen ñi gaañu ci xeet bi lañ bokk te ci région nangam lañ dëkk, moo tax il faut poursuivre les enquêtes. Man je l'ai dit et j'y crois fermement, il y a parmi dans l'administration ñoo xam ne dañuy saboter, ils ne veulent pas que nous réussissons. Loolu moom moo am. Nanguwuñ bavure policière, duñ ko nangu. Ñun ñu jaar ci di ko nangu. Man maa ngi nii, je suis un exemple patent. Député fii Assemblée nationale, sama bureau lañ ma fekk, jël ma foofu ak agu léew, yóbbu ma ci ginnaaw fii, amul lu ñu ma defut, dóor ma dóor yi métti, torturer ma. Ndax lan? Parce que j'étais pas d'accord que ñu reporter les élections présidentielles. Ñun amul lu ñu dajul fii. Donc yii nii nañ ci continuer ndànk-ndànk. Leneen lu ma ci wax mooy maa ngi bëgg nag nga jàppale sa procureur Saliou Dicko boobu, na nga ko protéger, na nga ko jàppale, il est courageux. Yéen dossier homosexuel, kan moo koy yëngal? Kan moo ko ñeme woon yëngal? Dossier yooyu yàgg na fi. Pourtant nous n'avons pas encore voté de loi sur l'homosexualité, ñëpp ñu ngi ñuy xaar foofu, mais pourtant yëngal nañ ko. Félicitations madame la ministre. Dafa nekkoon loo xam ne dafay doon gangréner suñu société, du ay valeurs, c'est des anti-valeurs. Te ñun dañoo waxoon depuis le début, ñun gëmuñu loolu. Dossier boobu tey jii ñu ngi koy yëngal, te kuñ ci war a téye itam ñu ngi la ciy téye. Kon kay bravo à vous. Ñun li nga xam ne moom la ñu waxoon teg sénégalais ñu ngi koy def. Su paree loolu damay dellu Guinguinéo tuuti. Gis naa ne tribunal départemental bi budgétisé nañ ko ba dañ ko fa war a def, mais suñu sañoon ñu am maison d'arrêt aussi, parce que ñun aussi tam suñu doom yi, même bu ñu defee ñaawteef itam, bëgg nañ leen ñu àttee leen biir Guinguinéo, jàppee leen biir Guinguinéo. Bu ko defee ñun waa Guinguinéo, bu ñu leen bëggee seeti ñu mun leen di seeti, bu ñu leen bëggee yóbbul añ ñu mun leen yóbbul, parce que Kaolack dafa xaw a sori si ñun. Madame la ministre, ñu ngi lay féliciter, ñu ngi lay encourager bu baax a baax, te ñu ngi sa wet aussi.
Jërëjëf honorable.